Mamadou moo ma ko defal, yaa jara màggal. Ana ñu bëgg caat? Yaa jara tantal. Su may doxantu Tiwaawan, xale yi naan ma caat nga ne li, yaa jara màggal. Yonent bi la, yaa jara tantal. Abdou ee boy doxantu Dakar, xale yi naan Aziz nga li, yaa jara màggal. Def leen ni yaa jara tantal. Xool gis, déglu dégg, lamb da ci nabi ko waral, yaa Rasulallah, yaa jara màggal. Ana ñu bëgg Aziz Ndiaye? Xool gis, déglu dégg, lamb da ci yow yaa ko waral, yaa Rasulallah, yaa jara màggal. Miim gi, nuun gi, laam gi, yow yaa ko waral, yaa Rasulallah, yaa jara màggal. Def leen ni mimi yaa nuuni yaa laami yaa, yow yaa ko waral, yaa Rasulallah, yaa jara màggal. Def leen ni su guddi jotee ma way yaa Rasulallah woo. Su guddi jotee ma way yaa Rasulallah. Su guddi jotee ma way la yaa Rasulallah woo. Su guddi jotee ma way yaa jara màggal. Ana ñu bëgg yonent bi? Su guddi jotee ma way la yaa jara màggale. Jóg leen taxaw man ma way yaa jara màggal. Def leen ni su guddi jotee ma way la yaa jara màggale. Aziz Ndiaye, yow laay bégal, yaa jara màggal. Def leen ni Aziz Ndiaye, yow laay bégal man, yaa jara màggale. Yaa ma ko jaral man, yaa jara màggal. Def leen ni yow yaa ma ko jaral, yaa jara màggale. Aziz Ndiaye, yow laay bégal, loxo ca kaw, yaa jara màggal. Ana ñu bëgg Aziz? Soppe Aziz Ndiaye laay wayal man, yaa Rasulallah woo ko ci jaral loxo, yaa jara màggal. Yonent bi, may naa la samay nelaw ma, yaa jara màggale. May naa la samay nelaw, yaa jara màggal. May naa la samay nelaw ma, yaa jara màggale. May naa ko samay nelaw, yaa jara màggal.